Asalaamaaleykum yaa oustaz Modou Fall, nga ne patriote yu bëri naan Sonko Sonko, Jomaay Jomaay Jomaay, xamu leen. Yaa oustaz, da ngay jaawale militant, sympathisant ak markatu tat. Ñi ngay gis ci dëkk bi, patriote yi, ñii ay militant Pastef lañu, ay carte membre lañu yor, ñii ay sympathisant lañ. Benn projet moo ñu boole. Markatu taat nag mooy yittewoo kam yu maral di ko xam, comme ni ngeen doon def ak Macky. Jaajëf yow oustaz, del sëgg ci téere yi.
Modou Fall, yow yaa xamadi ci bopp. Man Modou Fall, non, Yàlla daal moo bëri mi def rek. Yow Modou Fall, yow yaa jël am daf ko muy ca dund, ngay maral Aziz Ndiaye ak Baye El Ndiaye ak Dora Gueye ak képp ko jàpp na moo la te ne ci alal nga maral ko tat. Yow yaa jël alal jaayee ko sa ngor, jaayee ko sa dignité, jaayee ko lépp pour nga nekk ci dund dund bu jag.
Naby Vision.
Yow la alal tiital, wante pas ñun Sénégal yi, pas ñun patriotes yi. Nga naan projet bi, projet bi, projet bi, te da ngay gis koo xam ne fukki dërëm yoru ko. Ñun ñoo ngi sant Yàlla. Modou Fall, daje goog benn patriote mu yëkkati loxoom talal ñaan la. Yow yaa ñàkk jom te xamadi sa bopp te doo rus. Barke di muy Njaay nga taxaw fii ne kër gi Assane Ndiaye ma ko may. Dam di tabax daara, yoroo lu tabax, nga ne Macky Sall ma ko may ci alalu askan wi. Yow yaa bon, yaa xamadi sa bopp, xamoo sax loo war a wax loo wartu wax. Yow mi tàmmu talal loxo di ñaan di wër, ñàkk dignité. Aziz Ndiaye di sa morom wala nga mag ko wala mu mag la, waaye en tout cas ay morom ngeen. Muy dugg ci oto sax nga koy tëjal porte. Yow yaa amul benn dignité, amuloo benn rusukaay, amuloo benn valeur. Nekk ah Modou Fall, yaa bañ sa bopp. Nit koo xam ne yow xamoo dara, mënoo dara, lu dul ñaanaatu wër di taxawaalu, lu ne nga dugg ci génn. Yow wi am nga lenn looy joxe ci conseil communal pour Sénégalais yi nga xam ne dañoo topp projet bi. Yow li si yoon bu fekkee toppoo ko, Macky Sall nga wutal. Macky Sall daw na dem na Maroc. Ah Amadou Ba nga topp, Amadou Ba mëntu gañe parcelle. Yow mënoo ànd ak Yàlla. TFM gi nga ne nii di xalamal Youssou Ndour ak Bouba Ndour ak lu ne nga dugg ci génn. Yow mosuloo demal sa bopp. Yow daal yaa ngi ci nit ñi suba ba ngoon jot. Yow yaa bon si sa bopp, yaa bon si sa bopp dëgg dëgg. Nit da ngay am valeur, xam looy jar, xam yow yaay kan. Yow man yow waroon doon sax taalibe Cheikh. Yow da nga waroon ko leneen, parce que Alaaji Malick jàngalewul lii. Alaaji Malick daf bëgg nit ku dignité, nit ku am valeur, nit ku bëgg boppam, nit ku nangul liggéey, nangoo sonn. Yow doo sonn, doo ñaq, mosoo ñaq si sa dund. Da nga dem Italie mu dëgër nga commencé dugg si oustaz bi. Bul fàtt ne xam nañ ne jàngoo dara, da ngay taqale nii. Bu du doon classe sab doo ko noonu, kenn du la déglu. Bu leen ñu sonal. Yow yaa jël alal daf ko ci bakkan. Ñun alal sonal ñu, parce que ñoo ngi dund si teewu bakkan. Kenn sonaluñu, woyuñ kenn, woyaanuñ kenn, maraluñ kenn tat.
Naby Vision.
Nekkuñ di xalamal kenn te ñoo ngi dund nicement. Yow looy dund ñun ñu koy dund. Néeg nga yore, yore jabar di ànd ak moom, ñu yore néeg, yore jabar di ànd ak moom. Nga xëy dem ci wanago, ñu xëy dem ci wanago. Nga xëy sol jasneer, ñu xëy sol jasneer. Nga dem di dox ci mbedd yi, ñu dox ci mbedd yi. Loolu loo am lu ñu amul te ñun ñu ngi koy am ci dignité. Ñaanuñ kenn te yow yaa ngi koy ñaan nit ñi. Barke de moo Njaay sa kër gi nga am Tiwaawan, kër Tiwaawan nga ne Aziz Ndiaye ma ko may. Ba loo xam ne nit a ma ko may. Nit da ngay am loo wutal sa bopp. Ñàkk nga jom, wutal loo xamal sa bopp. Modou Fall, yow laay wax. Modou Fall, yow da nga war a noppalu ji. Youssou Ndour moo yeb Sénégal yi bala yëg di tege di la teg ci télé, parce que yow mérito sax nekk ci écran, parce que xamuloo dara. Loo wax jigéen ñi moom la ñuy nekk di esthétique, affaire wujj ak affaire doomu ndey ak lu ne si ngay nekk di wax. Yaa ñàkk jom, amuloo benn rusukaay. Su ma bokk na yow xaruj doo dara sim, ñàkk jom.
Rokhaya Fall génn ci ñun, Rokhaya Fall bàyyi ñu, Rokhaya Fall génn suñu digganteeg suñu papa. Rokhaya Fall tuuti nga pour jaxase patriote yi ak Ousmane Sonko. Yow bëggoo Sonko, dangaa mënta bàyyi Ousmane Sonko mi ngi tudd ci sa gémmiñ gi. Yow nga tudd Diomaye sax moo gën a nopp facile ci yow ko nga tudd Sonko. Sonko rek nga bañ. Ah, nga toog ci sa plateau boobu di ñu duulal naan waaw ay bare na ñuy Jomaay Jomaay Sonko Sonko te Sonko xamu leen. Yow kan moo wax ñun dañoo soxla Sonko xam ñu wala Jomaay xam ñu?
Seen geste markatu tuun yooyu ngeen fi nekke woon di maraata ay taat ci DG yeeg bureau procureur, nu mu tuddati, ministre yi ñuy jël ci alalu réew mi di leen jox pour yéen. Loolu moo fiy continuer ba léegi. Ñun soxlawuñ ñu xam ñun ñoom nañ nekk ci liñ leen sant, ñun ñu nekk ci liñ ñun liñ war a nekk. Ah, yow ci sa bopp yaa jigéen a jéeg jépp ya tas nga seen kër, kuy gaaruwaale say vidéo lay teg. Bu ëllëg boo toogee ci plateau nga ne diina ji ngay waxal, nga ne xaala laaw xaala rasul, déedéet, da ngay gaaruwaale ba sa temps jeex rek nga ne coupé, ñu coupé, nga ne poser les micros, ñu poser les micros, nga jóg nga dem sa yoon, daal di demati feneen. Sonal nga nit ñi. Boo amatul loo wax da ngay préféré nga noppi. Sa yoon nekkul ci suñu diggante ak Ousmane Sonko. Ñun Ousmane Sonko toppuñ ko pour mu xàmmee ñu, toppuñ Ousmane Sonko pour mu xam kenn ku ci nekk sa tur. Bu mu ñu xam, ñun xam nañ ko. Bu mu ñu bëgg, ñun bëgg nañ ko. Merde duul, tu nous emmerdes waay yow.
Naby Vision.
Yow jigéen ñi sax la gën, jikkoy jigéen nga yor, xawma foo yoroo waaye lor nañ la. Xam naa sa jabar yi de, yal na leen Yàlla mooy xolu muñ. Góor goo xamante ne dàgg sante rek la nekkee ci plateau. Ah, ñun moom boo duggee ci ñun di nga xam ne ñun ñoo la gën a yegg. Yow boo xoolee patriote yi ni ñuy doxalee ak yow sax nga xam ne kenn nawloowu la. Yow ci sa bopp yaa war a jàng la verbe maandu. Je suis maandu, je vais maandu, nous allons nous maandu. Yow maandu boobu nga war a jàng, maîtriser woom le verbe boobu. Ku corriger yaa xam, wala nga jënd comprimé maandu nga naan ko. Lii dagg sa xol bi suba boo xëyee toog ci sa plateau boobu di gaaruwaale day gën a dagg sa xol bi, parce que ñii ci bopp réew mi 50 ans lañ jëm ak ñoom. La woon moo woon ni robinet yee tëj. May ñu jàmm waay yow Rokhaya Fall, sonal nga nit ñi. Ah, yow soo toogee ci sa plateau loo ko nga wax lu jëriñ nit ñi wala lu jëriñ askan bi, da nga fay toog di gaaruwaale ba sa temps jeex nga wàcc daal di dem uti leneen looy def. Ah, yoroo jikkooy góor, yoroo jikkooy nitu diine. Yow comme jeeg jeeg sax la gën, ndax jeeg moom dina toog sax waabale ñu xam ne kii jeeg la wala mooy woo, kenn xamul góor nga, kenn xamul jigéen nga. Buñ waxee nga buqi sa bët yooyu di niroog seetkat. Sonal nga ñu de. Te ku war a maandu ci gouvernement bi la, ndax yow voté loo leen, campagne loo leen, xeexaloo leen, faloo leen. Kon sa sar nekkul ci ñoom, na nga génn si ñoom ak seen njaboot gii. Suñ diggante ak Ousmane Sonko mayuñ ci kenn lu toll ni tarfatal ay ni muy am lenn lum ciy wax. Ah, Ousmane Sonko xam bari nañ ci ñoo xam ne Ousmane Sonko xamu leen. Ousmane Sonko xam ñu pour léegi bu ñu xamee lan la ñu war a xamee ñun ñëpp. Ousmane Sonko li mu yor ci mbooloo, yor ko ci njaboot, dafa mën a xam ñëpp. Waxi dof yi may wax a ngi nii. Ah, yow kër jéeg yëpp tas nga leen, kër gépp, kër yi Sénégal yëpp tas nga ko, ndax sa affaire ña naa fekk sa affaire seytaane yi ngay def ci sa plateau bi. Waxi seytaane yi ngay def ci sa plateau bi tas na kër yëpp.
Naby Vision.
Ku ñu soof nga, man ku ma soof nga yow.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sànq dama seetaan ngóor si ñuy wax Modou Fall, dama ree ba sonn. Waaw, moom baatu ustaas bi mën nañ koo dindi. Waaw, ndax boo nee ustaas day jëm ci wàllum diine daal, parce que Sénégal ustaas ci wàllum diine lañ ko xamee. Waaye moom lim gën a jege mooy ab saytaane. Waaw, maanaam booy seet iblis akub saytaane ba dem jàpp ci loxo Modou Fall mii, mën nga dëpp xamal ne jàpp nga ci. Ginnaaw bi mu waree réew mépp di jaxase, ndax ku ne xam ne ab jaxasekat la, looloo koy may xaalis. Mooy xas kii, waxal kii lu baax, kii may ko xaalis. Ndax Sénégal léegi loolu dafay bari. Maanaam am na koy xas rek, am na ku ciy kontaan, da koy jaral mu may la xaalis. Su ñaari camp amee, moom day jéem a féete ci benn camp bi au lieu que mu dem jubóole ji, mais du ko def, day jaxase. Loolu mooy seytaane rajiim, moom la du ustaas. Gis naa ko muy jéem a jaxase patriote yi ak géwël yi, mais Modou, loolu je ne passera pas, je ne passera pas. Le président Ousmane Sonko ak Pastef ñooy kullu entité bi nga xamante si ni moo dajale ñépp, amul xeet, amul tarixa, ñépp ci biir, amul stigmatisation, amu fi diw lii la daw laa la, déedéet. Nous sommes des patriotes, nous sommes des patriotes. Xeet ne la leen ko teg, ethnie ne la leen ko teg.
Naby Vision.
Mais aji bëgg réew mi Baatub jub jubal jubbanti moo lay déranger. Mais par la force da nga ko dégg te da nga ko gis. Dangaa dem ci diggante Aïda Diallo ak Serigne Saliou Thioune di jaxase jàllut, di wut fooy far, di wut ñooy beddi, di wut ñooy xas. Nga gis na beneen camp ba Sëñ Saliou ndigal Thioune ma nga féeteelut moom ñépp demal nañ ko. Nga wax lu la neex jaxase leen, di leen jéem a jaxase. Nga xam ne li nga waroon a def mooy duggan ci diggante boobu xool noo ko defaree, mais nga nekk ca di jaxase sottiwut. Nga ne na nga ñëw jaxase patriote yi ak géwél yi, du sotti, du sotti, je ne passera pas. Ba yàgg nga naan projet bi solution. Mooy yow li ngay wax da ngaa ñemewut a tudd président Ousmane Sonko, mais soo nee solution rek président Ousmane Sonko ngay jéem a xas ak naan projet bi. Ñoo ne projet bi ba Samba di ca Demba, ñoo ne livre solution ba Samba di ca Demba. Ñoo tey topp Sonko ak Jomaay ba taluñu suñu njaboot, ñoo tey. Ñun ak yow ki amul fukki dërëm nanu ko xàmmee. Ñun waxuñu lu neex nit ngir mu jox nu xaalis, te teewul ñoo ngi dund, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi tëdd fu nooy. Yow nag suñ la mayut doo maase, suñ la mayut doo maase, nii lañ lay def nga doog a maase. Ñun dépassé nañ niveau boobu noonu. Voilà, ab jaxasekat nga, ab saytaane nga, da ngay dugg lu sa yoon nekkut te sëb góom doy la sëkk ngay lijjanti yëfi jàmbur.
Naby Vision.
Jub jubal jubbanti gi moo lay déranger, parce que Moodu yow réew mu jub mënoo faa dund, réew mu jub mënoo faa dund, ndax plan bi daa wex xat, plan bi ñu demandé muy plan wu jub jubal jubbanti daa wex xat, te yow plan bu weex arrangé wu la, parce que da ngaa dëng, da ngaa jubadi, da ngaa tàmm ñu lay compal. Boo dëkkee ci kër dañ la koo tabaxal, boo tëddee ci lal dañ la koo jëndal, boo yoree téléphone dañ la koo jëndal. Loolu moo waral jub jubal jubbanti gi arrangé wu la te arrangé wul sa moroom yu bëri, te loolu ngi ni bañ patriote yi tudd ko, te dañ koy tudd par la force. Réew mi day sensé, réew mi day sensé, danañu ko wax, danañu ko wax te danañu ko jëfee, su la neexee ak su la naqaree, nga dund ak nga dee nag moo ci yam. Mais réew mi day sensé. Yëf yi neexatut Moodu, xam nañu ko, yëf yi moo neexatut, moo tax sa mbërtë mbërtë ju bëri ji mënoo tëye sa bopp. Mais nii lay dëkkeeg yow te nga bàyyi jaxase gi akuk saytaane. Dara lu nuroog diine defoo ko, même télé bi la jël sax xam na yow doxaloo leen ci wàllum diine. Lan nga leen di doxal wàllum kaa? Diw wax na lii, diw wax na laa, diw def na lee, diw dem na fee. Loolu ustaas yi xam diine dañ koy bañ. Yow rek yaay benn koo xam ne dañ lay woowe soi-disant ustaas muy nekk ci yenn yi. Ñàkk nga fayda trop, mais li ngay bañ a dégg da nga koy dégg. Muy jub jubal jubbanti. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na plan boobu daa wex xat. Plan bu weex boobu nag arrangé wut classe gu mel ne Modou Fall Ngor si. En patriote yi naan géwél yi, ay géwél yu doon patriote pur et dur nekk ci biir patriote yi. Patriote dafa am ethnie, patriote dafa am wàllum xeet ak diine. Patriote mooy aji bëgg réewam. Loolu du xeet. Jaxase gi ngeen bëgg a nekk da ngeen koy ba te def leneen. War ngeen a mën a wax leneen li Yàlla wax ci Alxuraan ni mu bëree.
Naby Vision.
Li nga mën a sensibiliser nit ñi ni mu bëree. Waaye ngay jël ñii di dóor ci ñii, di dóor ñële, di dóor ca ñële. Ay caaxaan képp nga nekk. Te lii ngay def je ne passera pas.